Am na yenn ci ay sëriñ day kilifa diine, waaw, yoo xam ne dañ leen a war a jubbanti nag laa la wax. Maar di taali réew mi quotidien ne en tout cas am na ci ay manifestation yoo xam ne day yu miti lool, yoo xam ne ni mi ko nañ ko nag ci dimanche yi ñu génne diggante askan wa yeewoo ca joxin gale ca diwaanu Fatick la ak takk der ya. Maar di taali, waaw, dama ne la am na ci genn góor goo xam ne daa mujj dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Grenade lacrymogène ko rey. Yéene kaa gi ne dama ne la askanu joxin googe, waaw, ñoom daal la ñuy sàkku daal mooy Serigne Bara Sène ma nga xam ne moo fa ne te ñu koy tuumaal ne moo bëgg a yàq diggante bi nga xam ne moo doon dox ci diggante jullit ya ak suñ mbokk chrétien yi. Cheikh Bara Sène moomee la askan wa ca boppam kon bëgg ñu jëlee ko fa, na fa Cheikh Bara Sène jóge laa la wax. Ñëw te gis nga nag te jàppal bàyyil yooyee, waaw, lu ci tolloo 14 doomu aadama day bokk na ca juróom-benn gendarme am nañ ca ay gaañu gaañu laa la wax. La ilaha illallah. 39 yoo xam ne day teg nañ leen loxo. Le Soleil yéene kaa ne Cheikh Ndigal Sène mi nga xam ne moom mooy baayu Cheikh Bara Sène, waaw, daal dinay dakal projet yi nga xam ne moom la doom ja amoon kon ca dëkk ba. Le Quotidien yéene kaa ne Cheikh Bara Sène moomee, waaw, ca gàddaay la jëm de, day jógee ca dëkk ba de, waaw, ginnaaw jooxin. Le Quotidien yéene kaay nee na fit lay daal dinay dooraat nag ca Ndengaleer. La ilaha illallah. Saison 2 ba dama ne la benn vigile boo xam ne bu sédiment la, waaw, am na ca ay gaañu gaañu day maara day taali. La ilaha illallah. 24 heures yéene kaay ne dëgg la, Ndengaleer day ca safara la toog laa la wax, ma ngay tas tasi de. Jàppal bàyyil yoo xam ne ñoo doon dox ca diggante ñoo yor wàllum sécurité sédiment googe ak baykat ya. Looloo tax ba chef de village ba day daal dinay woote tey jile réunion. Moom chef de village ba Ablaye John ci Libération yéene kaay, waaw, nee na suñu suuf si duñu ko bàyyi tey te duñu ko joxe ëllëg nag laa la wax. Xoolal leen ma gone gi lée di Ibrahima Sène, ca digg bopp lañ ko gaañ yóbbu ko ca l'hôpital. Source aané dama ne la réew mi ci boppam kon moom moo tëju ci am suuf suy yëngu, foo dem coowal suuf la laa la wax. Demal ca diwaanu Kayoor gële wala ba yegg ba Casamance, dama ne la yeggal ci askanug Lébu gi, collectivité Lébu, waaw, muy Siin ak feneen ak feneen sax, coowal suuf saa ngi mel ni tulleeg male. Waaw, mais parce que liggéey amatul ci dëkk bi lée. Sidiya Ndiaye, syndicaliste ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga président Macky Sall mi naan ay senior mënuñu fee nekk di liggéey te ay xale ba léegi ne amuñ liggéey, ña ña patiti patata. Waaw, mais président Macky Sall moomee naan ay senior te moom ay vétéran daal di koy wër, moo jaaxal ñëpp. Ay nooxóor di ay dinosaure yoo xam ne ay millions yi millions la ñuy def ci ñoom weer wu dee wu ne. Aya bi mag sa talaa kurus. Sidiya Ndiaye yemu ca, ndaxte nee na président Macky Sall ci boppam waxam joojee mu wax day yeyul kenn, convaincreul kenn. Ay senior il faut waa bu ñu demee retraite xale yi mën a am liggéey, kon ñooñee bu ñu demulee xale yi kon du ñu mën a am liggéey, moo jaaxal ñëpp. Sidiya Ndiaye ne waaye parce que ñun nag dañoo amul ay leader syndicaliste, ay xuusma ñàpp la ñu yor. Saa yi bu ñu yeggee ci président Macky Sall yóbbu ay kayit mu daal di ñu koy delloo laa la wax. Enquête yéene kaay ne xoolal ma presse génn nañ ca mbedd ma démb day torox tànge coono loo xam ne nag moom la journaliste yi di dund ni lé moom lañ doon ñaxtu de. Birahim Seck day ci Direct News, waaw, ma ngay ñaxtu nag ci 120 milliards yi nga xam ni kon bari gool da koo war a fay impôt. Birahim Seck ci 24 heures ne agence judiciaire de l'État laay waxal, ne ko gis nga bis boo defee taxas féete genn wet mbirum parparloo ci ñi ngay jël ñu war a défendre intérêt Sénégal ba Sénégal lam ca waroon a am kon du ko ca am, alal ji leen mes muy suñu lempo gi ba Sénégal ñàkk digganteem ak bari gool ci kanamu tribunal arbitral bi lée lu njiigi bu ëllëgee yow ay ñàkk. Ca jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na élection yi day auditeurs internationaux yi ña nekkoon ca fichier électoral ba léegi nag carte gi leer na, nee nañ lépp a leer, fichier bi amul benn jafe-jafe laa la wax. Laas ah gars yi ñoom loolu lañ wax de, nee nañ amul benn doublon, amul benn mineur ci fichier bi, lépp nice good fine laa la wax. Looloo tax nag ba front de résistance ba day danañu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi suba ngir wax nit ñi yeneen i lëndëm lëndëm yoo xam ni kon am na ca mbir ma. Waaw, tribune yéene kaay ne dogal bi nga xam ne nag waa CEDEAO daal dinañ koy jël ci mbirum parrainage bi, waaw, Africa Jom, RADDHO, Ligue sénégalaise bi lé di xeex ak yelleefu doomu aadama, nee nañu Ismaïla Madior Fall kaddu yi nga xam ne kon moom la yëkkati kon ci tribunalu CEDEAO googe jaarul yoon te du ay waxam nag teg ca. Maître Abdoulaye Tine day ci Vox Populi nee na gis nga affaire parrainage sax dañ koo war a maintenir, waaye nag waxtaanee ko te génnee ci lépp loo xam ne nag day laaleeg mbirum calcul politique laa la wax. Xam nga fi ñu d'accord ci système bi day ma yow parrainage boo xam ni xëy rek daal di koy imposer nit ñi waxtaanee ko kenn gaw su ko ma ci 24 heures yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall day waxam jarul dóor sa doom de, déedéet, mais yow juróom-ñeenti atu yàlla yow Macky Sall lijjanti woo xëyu xale yii, xëyu ko ne, waaw, bëgg a xëy tey bëgg ñoo gëmloo nañu mën nga ca dara. Waxuma la sa kàddu yi nga xam ne moo la Macky Sall di yëkkati de, waaw, gaw su ko ma day mooy wax nee na waaye da ngay gis ci Macky Sall mi lée am télé incapacité Macky Sall mënul régler jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund. L'Observateur ne Macky Sall communication bi la mu jël nii, Ibrahima jàngalekat la Kat la waaw, nee na gis nga boo jiitee réew, ah rawatina nag réew mi tollu file, nit ñi waruñoo def seen xel ne yow daal da ngay attaqué rek. Momar Thiam day jàngalekat, waaw, nee na Macky Sall ci boppam day terroriser askan wi laa la wax, ci genre kàddoom yi muy yëkkati quoi. Ibrahima Bakhoum ne déggoo leen ma dee ci L'Observateur. Gis nga Macky Sall neex na xare laa la wax, dafa war di ànd ak dal. Macky Sall war a gën a ànd ak dal ñëpp nag laa la wax. Il a l'obligation d'être plus calme que tout le monde. Booy benn ñaar, gis nga li nga mën a wax ci olof mu jig la bilaay fekk ca français ba de déedéet. Man Ibrahima Bakhoum daal li may xelal Macky Sall bu beneen yoonee bu demee bay wax yéen nii, gis nga boo koy wax ci olof mooy gën a jàll ko français bi de. Kon nag yéen ñi jege Macky dégg ngeen alerte yéene kay day nañu xoolal ma ca Kaffrine gële diggante parti socialiste ak waa kër Macky Sall di APR day xuloo ba door na de, parce que Abdoulaye Wilane yekk na lu mel ni xame Macky Sall mi la ba noppi nag daal dinay sàkku ci Macky moomee mu yar ay ministre am ak ay fonctionnaire am. Xanaa wax ca daa am borom. Ay nitu Abdoulaye Sow day ci 24 heures nee nañ Abdoulaye Wilane tojaangeem yii yàgg na ci moom cay Saloum ca jamono joojee nga xam ne Saloum am na ñuy reyante day. Évidence yéene kaay nee na Moustapha bi tey day ca diwaanu Nioro ge, ah moom day ma ngay dimbali imam ya, daara ya, hôpitaux ya ak jumaa ya ci noguli. Loolay dëgg de Moustapha bi tey waaw. Tribune yéene kaay ne waa Sen TV ak waa Zik FM day defati nañ seenuk manin de, raw nañu gaay, jiitu leen, door leen sandi karawaas ñëf. Dama ne la sondage su Kantar 2020, Sen TV ak Zik FM day ñoo jiitu, ñoo ne ca kaw ba tey. Ah kan mooy jiitu keneen? Waaye mbir moomee yéene kaay gi nee na sacrifice la gars yi def de, dëgg la, waaye itam ak engagement, ay investissement yu diis, jël ay nit ñu mën seenu métier, professionnalisme daal di taxaw ngir dugg ci xolu sénégalais yi nga xam ne kon ñoo leen di seetaan. Dëgg la tere ba Sen TV day daal di ex aequo ak lii di TFM bu Youssou Ndour, waaye rajo ba moom Zik FM, ah gars yi seenuñu ko sax, non foofu moom amul débat. Deuxième ba Novelas, troisième ba Zi Magique, quatrième ba Magic TV, cinquième ba Canal Plus Sport, cinquième ba Suñu Yëf, sixième ba Walf TV. Waa RTS a jël ndaare ndaare buntu u ndaare ca yàlla. Waaye nag Bougane Gueye Dany na xam ne ak lu waa Sen TV ak Zik FM jël P P P P P P P, loolu du tax ñu fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.